أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Suuratul Kawsara, muy saaru Kawsara, wala la nga ne li gën a bari. Moom Màkka la wàccee, ñetti aaya moo ci nekk. Saar wi nag mu ngi wàcc bisu Tabaski ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun ñépp, comme niñ ko xamee, yonent bi juróom ñaari doom la am, ñeent yu jigéen ak ñett yu góor. Yu jigéen ñi mooy Zeynabu, Roqiyatu, Umu Kalsum ak Fatima mi nga xamee ne mooy seen sang. Waaye ñetti doom yu góor muy Qaasim ak Abdallah. Abdallah mi nag moom moo am ay surnom muy Tayib ak Tahir, ak ki nga xamee ne mooy Ibrahim, te moom mooy caatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag Abdallahi mi, bisu Tabaski ci la daal di génn àddina. Boobu nag yéeféer yi, Abu Jahlin, Umayata Ibnu Xalaf, Walid Ibnu Mughira ak kàngami Màkka yi daal di ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yejji, di ko ñaawal, naan ko: yow yaa ngi woote ne nañ jaamu benn yàlla, yaa ngi woote sa yàlla bi dala bëgg, yaa ngi woote te nag ki ngay wooteel kooku ku la bañ la, kooku lépp bépp yiw daf la ci daldi dog. Ndax yow doom ju góor boo am mu daldi dee. Ana Xaasim bala muy fer dee na, Abdullahi ngi ni tey ci at ak juróom ñaari weer daldi nay génn àddina. Kon kay yow sa yàlla ji dala dog ci bépp yiw. Suñ borom subhaanahu wa taala ne ko: inna, ñun yàlla, a'taynaaka, jox nañ la alkawsara, li gën a bari. Loolu boo ko xoolee ci may yi nga xamee ne suñ borom subhaanahu wa taala may na ko ko. Boo demee ci suratu Duha, di nga fekk suñ borom jox ko fa juróom ñaari may. Nee na ko sa borom dey fàttewu la, bàyyiwu la te bañu la. Wax na ne ko ne àllaaxira moo gën àddina bi ci yow. Wax na ko ne sa borom dina la jox ba nga gërëm. Buur wax na ko ne ba tey fekk nañ la nga nekk jirim, ñu daldi lay dooleel. Waaye buur ne fekk nañ la kenn yónniwu la, ñu daldi lay yónni. Fekk nañ la it amuloo dara, ñu daldi lay booleek ñoo xamee ne dañoo am, nga daldi woomal. Buur ne xéewal yi nga xamee naa la koy xéewal nag, dee ci waxtaane, di ci sant yàlla. Naka noonu boo demee ci sootu Sharxi, suñ borom jox na ko fa ñetti may. Mu ngi naan ko ubbil nañ la sa dënn, def la ngay yónnente. Bàkkaar yi nga xamee ne moo daa diisal yeneen yónnente yi, ànd ak nag mënuñoo def bàkkaar te baal nañ leen ko. Ànd ak loolu yépp ñu ci daa xalaat di tuub, yow yooyu diisalu la. Sa turit yëkkati nañ ko fu ne, ba doomi aadama bi su fekkee ne dafay dugg ci lislaam, bu waxee ashhadu an laa ilaha illallah, dina wax wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Sa tur yëkkati nañ ko ba fu nit ki di noddee wala muy liqaam, su waxee ashhadu an laa ilaha illallah dina ko andi. Bu nit di tawaaf, bu nekkee Safa ak Marwa, ci xutba jumaa yi, demeet demeet, yàlla ne wa rafaana laka zikraka. Naka noonu boo demee ci suratu Tiini, buur a ngi waat ci Màkkatal Mukarrama nan wa haazal baladil amin. Waaye buur a ngi wax ne doomi aadama niñ ko bindee bind bu rafet la, te loolu ci miim xalam dellu miim del la.
Kon loolu yëpp nga gis ne ay may yu ko suñ borom subhanahu wa taala daal di may la. Waaye ba tey soo demee ci suratul Alaq yi, buur a ngi wax naan gaa yi lay tere julli bañ la, gaa yi nga xamee ne ñoom ñooy weddi nañ woo ku leen neex, man su boobaa yow dinaa la woowal azzabaniya, mooy malaaka yi nga xamee ne ñoom ñooy garde safara. Ba tey boo demee ci suratul Qadri yi, buur ak naan ko man de jox naa la laylatul xadri, te moo gën 1000 weer yoo xamee ne nit ki dafay xare ci bëccëg bi ànd ak woor, guddi gi mu taxaw di ko naafila. Waaye naka noonu suñ borom subhanahu wa taala mu ngi koy wax naan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna ñun Yàlla a'taynaaka jox nañ la alkawsara, muy lislaam, nga xamee ne benn diine féetewu ko kaw. Ndax buur subhanahu wa taala mu ngi wax naan wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirina. Loolu 85 la ca suratu Ali Imran. Waaye buur a ngi wax ba tey naan inna diina inda Allahi l islaam. Kon nag loolu moo tax buur ne ko inna ñun Yàlla ataynaaka jox nañ la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alkawsara, li nga xamee ne moom mooy nubuwa, nga xam ne yow yaay yonenteeb yonente yi, comme ni nga xamee ne noonu la ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu waxee, nabiyul anbiya yi, nga xam ne kenn ci borom xam-xam yi ci fóodee xeetu yonente bi dafay tollook yonente yi ñu yónni woon wala kenn ci yonente yi ñu yónni woon ci bani Israil. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ulamaa ummati ka anbiyaa yi bani Israil. Yowmal xiyaamati su nit ñi ñëwee daal di sàppe, yonent bu nekk ñëw ak sa xeet def sàppe, sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci fóode mi mooy ñëw ànd ak mbooloo mu bari. Su ñëwee sàppe, yonent yi dañuy geesu di ko xool, jàpp ne moom moo ñëw, fekk kenn ci fóode mi moom moo ñëw. Ndax am na yonent yoo xamee ne seen woote yépp benn nit moo leen topp, am na ñoo xamee ne li leen topp matul 10 nit, am na ñoo xamee ni leen topp matul 100 nit. Tey di nga gis ci fóodee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xamee ne ñoo ko topp ci ulama yi nga xamee ne sax bokkuñu ak moom jamono, ñëw nañ ginnaaw yonent bi, da ngay gis li leen topp kenn xamul nu mu toll, ay millions yi millions. Loolu mooy nabiyul anbiya yi bi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass daal di wax ne kooku mooy yonent bi. Moo tax buur ne ko inna ñun Yàlla a'taynaaka jox nañ la alkawsara akub yonente, nga xam ne yaay faroo kaw yonente yépp, te lépp lu ñu andi yow da nga andi lu ko raw. Ndax boo xoolee yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, moom de Yàlla xamaloon na ko tur yi, wax malaaka yi nañ ko sujuutal ngir màggal loolu. Wa iz qulna lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu ila iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirina. Nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox na ko moom suñ borom subhanahu wa taala ak i malaakaam, waaye mu digal jullit yépp ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga gis ne ay millions yi millions yi doomi aadama ñooy julli ci moom ci bis bu nekk, waaye malaaka yi noonu, suñ borom subhanahu wa taala noonu. Ba tey nga gis yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, bañ ko sànnee ca safara fa, moom Namruud ba mu waxee gaay ne xariquuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, xulnaa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Loolu 68 69 la ci suratul Anbiya yi, muy surat numéro 21. Bi nga xamee ne loolu am na, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaaba mus naa lakk yaram bi yépp lakk, ñu andi ko ci moom.
Ca loxom bu tedd ba moom sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy raay, lépp daal di delluwaat na mu meloon. Kon suñ borom jox na ko lu raw lam joxoon Ibrahim. Waaye da ngay gis yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, moom it suñ borom joxoon na ko juróom-ñeenti kawteef. Loolu ngay dégg muy wax naan: wa laqad ataynaa Muusa tisaa ayatin bayinatin fasal bani israila iz jaahum fa qaala lahu firawnu inni la azunnuka ya Muusa masxura. Nga gis suñ borom subhanahu wa taala juróom ñeenti kawteef yooyu nga xamee ne moom la joxoon Muusa, mu nekkoon yadwa, nekkoon fasaxatu lisaani, ndax dañoo façon ab làmmiñam, waaye jox ko mu mën a xotti géej gi, tuufaan, jaraat, xumal, dafa di ak damm. Yooyu yépp suñ borom subhanahu wa taala daal di koy jox. Yooyu da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muusa daal dinay sànni yat wa ca géej ga, géej gi daal di xar ci digg bi. Suñ borom subhanahu wa taala moom yonent bi weer wi la ko xarloo, mu nekk ñaari pàcc. Waaye gis nga ba tey yonent Yàlla Muusa daal dinay ballal ndox mi ci doj wi. Nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndox mi la daal di ballal ci ay baaraamam. Loolu tam gis nga ko. Kon nag li ko Yàlla jox moo ëpp lam joxoon ki nga xamee ne moom mooy yonent Yàlla Muusa. Ba tey noonu ngay gisee suñ borom subhanahu wa taala noonu la tàggatee montagne yi ak picc yi. Su yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wassalaam di sàbbaal suñ borom, ñuy sàbbaal di ànd ak moom. Wazkur abdana Daawuda zal aydi innahu awaabun inna saxarna aljibaala maahu yusabbixna bil ashiyi wal israaqi wa tayra maxshuratan kullun lahu awaabun. Waaye gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ay doj, ay jembaraay, def ko ci loxo bi, jembaraay yi di sàbbaal. Mu jox ko Abubakrin muy sàbbaal, mu jox ko Omar muy sàbbaal, mu jox ko Usmaan muy sàbbaal ci loxo Usmaan ya, mu jox ko Aliin muy sàbbaal ci loxo Aliin. Mu delloowaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu continuer di sàbbaal. Ñoom jembaraay yooyu, ñoom xeer yooyu ñuy sàbbaal ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di koy sànni nag ci xunt mi, mu daal di mel ni bombe atomique. Loolu xaswatu Xunayni la woon, bañ jógee ca fatxu Màkka daal di fay jaar. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Suleymaan, suñ borom subhanahu wa taala tàggatal na ko ngelaw li nga xamee ne doxub weer moom ab xëyam la, waaye ab gontoom it doxum weer la. Wali Suleymaan riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Nga daal di gis nag suñ borom subhanahu wa taala jox sallallahu alayhi wa sallam alburaax, nga xamee ne fu bëtëm bi daal di tegu rek, tànkam ba daal di fay tegu, muy dem jaar Màkka, jaar Madina, daal di dem Baytul Maqdis, dem ci asamaanu juróom-ñaar, dem aras kursi yu mustawan, dem ba foo xamee ne dem amatul, mu jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala. Loolu ngay dégg: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Waaye nga gis nit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buur bi subhaanahu wa taala nee na ko: yow loo wax rek maa ko wax, loo wax rek loolu ay caaxaan nekku ci. Loolu lay wax naan: ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kazzaba alfuaadu ma raa afatumaarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazratan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa iz yaxsa sidrata ma yaxsha ma zaaga albasaru wa ma taxa. Waaye laqad raa min ayaati rabbihi lkubra.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga suñ borom mu ngi naan ko inna, ñun Yàlla, a'taynaaka, jox nañ la alkawsara, li nga xamee ne moom mooy alquranul karim, nga xamee ne li nekkoon ci injil, la nekkoon ca zabuur, la nekkoon ca tawraat, la nekkoon ci soxufi Ibrahim, lépp dëxëñ nañ ko fi nga xamee ne moom mooy alquran. Waaye buur mu ngi naan ko inna, ñun Yàlla, a'taynaaka, jox nañ la alkawsara ak yonente muy risaala, ba nga xam ne yonente yi la jiitu yépp seen mission moo nekkoon wax laa ilaha illallah, waaye seen mission moo nekkoon déclaré ne yow yaa ngi ñëw. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lay wax naan wa iz qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmadu. Kon nag loolu mooy inna, ñun Yàlla, ataynaaka, jox nañ la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alkawsara, li gën a bëri, alkawsara, déggu kawsara, ñun jox nañ la ko yow sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay fa salli, na nga julli, li rabbika, ñeel ci sa borom. Xam nga julli mooy sant Yàlla bi gën a mat, ndax booy julli da nga jàng fatiha te da nga sant kon suñ borom subhanahu wa taala, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye di nga bàkk suñ borom subhanahu wa taala, arrahmani rahim. Waaye di nga ko màggal moom buur bi subhanahu wa taala, maliki yawmi diini. Waaye di nga nangu ne yow ab jaam nga te sukkandikuwoo fenn fudul suñ borom subhanahu wa taala, sukkandikuwoo fenn ak lenn kudul ci suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Moo tax julli moom moo nekk sant Yàlla bi nga xamee ni moo gën a mag. Moo tax mu ne ko fa salli, na nga julli, li rabbika, ñeel ci sa borom. Loolu mooy nag ma sant, wan xar, te nga loj. Ñi nga xamee ne bu ñu julli dañuy xabdu, ñoom ci aaya bii lañ ñu koy layalee. Fa salli, na nga julli, li rabbika, ñeel ci sa borom, wan xar, te nga jël sa loxo yi teg ko fi ñuy lojee gëlëm, muy ci dënn bi. Ñoom loolu lañ koy layee. Waaye inna shaani aka, ana bañ sala, ana ki nga xamee ne moom moo la bañ, huwa, kooku day al abtaru, mooy ki nga xamee ne moom lañ dagg ci bépp yiw. Kooku mooy Abu Jahlin, kooku mooy Umayata ibnu Xalaf, kooku mooy Walid ibnu Mughira. Ñoom ñi nga xamee ne ñoom yéeféeru Màkka yu bon yi. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla won ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Waaye Yàlla won ñu ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan la, ñu won ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.